Sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla ci jataay bi, di ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci lu kawe njort. Ginnaaw loolu nag, noo ngi tolloon ci buntub aj Makka, ci sëñ bi ni mu ko jàngale ak ni mu ko dunde. Bala noo jàll rek, nu leeral tuuti ci loo xam ni xëy na moo gën a yitteel ci mbirum aj, mooy aj Makka. Waxoon nañ ne yaakaar naa ponk la ci ponk yi lislaam yi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne lislaam dañ ko tabax ci kaw juróomi ponk. Buniyal islaamu ala xamsin. Te loolu ba mu koy lim boole na ci xajjul bayti. Sëñ Tuubaa itam buñ seetloo juróomi ponk yi ba mu koy lim: islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru zikru ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman yuraam. Kon ponk la moom aj ci ponk lislaam yi nga xam ne moom képp ku ko man farata la ci yow wenn yoon ci sa dund. Sunu boroom moo ko farataal ci alxuraan ci ba mu waxee ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Ci sunna si yonente bi itam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne yaa ayuha nnaas kutiba alaykumul xajj, ci xadis bi nga xam ne moom la imaam Ahmad nettali ak Abu Daawud ak ñeneen ak ñeneen. Kon farata la moom xaj, nga xam ne waxoon nañ ni itam am na wuute ndax foo ko mën rek daa doon farata, wala bokk moom mën nga koo mën ba noppi teewul nga xaar ba keroog mu jàppande ci yow. Loolu waxoon nañ ci keroog lu yaatoo yaatu. Am na ñu ne foo ko mënee rek da ngaa war a daal di aji, am ñu ne nag mën nga koo man ba noppi teewul nga xaar rek ba saa yu la neexee. Waaye nag boo xasee am 60 at moom masalan, foofu wax nañ ne waratoo xaarati dara, danga war a foo ko mënee rek dal di dem aji. Ñi nee nañ bàyyi coow te génn ko. Aj Makka nag jullit bu ne la ko Yàlla farataal ci moom. Jullit bu ne bu di as gor te kàllafe, bépp jullit boo xam daal kàllafe na di as gor amum xel man ko, ñooñu la ko Yàlla farataal. Loolu yaakaar naa yu ci bari bari waxoon nañ ci keroog. Bu ko defee nag ci ngiru Malik di sut nangu ngay dund ba noppi wax keneen mu lay ajal, keneen di la ajal. Loolu ci ngirum Malik duñ maanaam duñ du maanaam dañ koy aaye. Bu fekkee da ngaa lott nag sax, maanaam boo faatoo ba noppi sax ñu ajal la, loolu daa mel dañ ko sib, waaye teewul bu ñu la ajalee dana baax. Su fekkee ne nit ki da koo dénkaane itam loolu des koy wéyal, des koy mottali. Cheikh bi ne nañ génn fi ñoom ñi, ne nañ génn ñoom ñëpp. Bu ko defee aj Makka am na ñetti xeeti aj yu ñuy aj. Am na lu ñuy wax ifraat, am lu ñuy wax tamattu, am lu ñuy wax xiraan. Ñetti xeet yu tamattu moom mooy nga njëkk a umra, ginnaaw ba ngay nga yewiku, maanaam mel ne maanaam nekkoo ci aj rek, def di dund comme ku nekkul ci aj, ba aj jot nga aj sa aju bopp. Xiraan nag mooy nga boole aj ak umra. Bu ko defee nag fi mu ne nii moom comme fu mel ni Arabie Saoudite, ku fa dem seen téere yeeg li ñu bind lépp dañuy wax ne tamattu moo gën, ñoom loolu la ñuy wax, ndax tamattu faw nga rey am hadiyu, moo xiraan faw nga rey hadiyu.
Hadiyu yi moom mooy ñoom ñoo la koy jaay nga rey ko. Ginnaaw bi nag daa mel dañ koy séddalewaat ci àdduna bi. Waaye nag ci ngirum Malik dañuy jàpp ne ifraat moo gën, ifraat lañ jàpp ne moo gën ci xeet aj yi, te loolu moo gën a wér itam, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam ifraat rek la def, yenn aj gi mu aj ifraat la def. Ginnaaw bi itam Seydina Abu Bakar ifraat la def ci aj yim aj yëpp. Seydina Omar itam wax nañ ne ci xilaafaam aj na lu mat 10 yoon, waaye ifraat la def. Ginnaaw bi itam Seydina Ousmane aj na 12 yoon te ifraat la def. Kon xulafaw yëpp ifraat lañ doon def daanaka. Ifraat moo gën a wér ndax moom la yonente bi alayhi salaatu salaam def. Ifraat nag du am hadiyu, mooy doo rey dara. Waaye fi ne nii boo demee ci téere yëpp dañ koy soppi wax ne tamattu moo gën, fekk tamattu moom ñoom am na yeneen i wax yuñ ci wax, waaye li gën a wér daal mooy la yonente bi defoon, bu fekkee sunna rek loolu moom moo gën a wér. Moo tax ci ngirum Malik moom ifraat moo ci gën a moo ci moom la moo ci gën. Ifraat nag du am deret, doo tuur deret, mooy doo rey am hadiyu, loolu moo tax mu gën a mat. Ndax deret ji wala li ngay hadiyu boo koy rey mooy bu dee hadiyu nag day wuteeg tabaski, mu daa mel ne gileem moo ci gën, ginnaaw ba nag, ginnaaw bi xar ak bëy doog a ñëw. Bu dee tabaski nag moom xam nga xar ak bëy ñoom ñoo jiitu, xar mooy jiitu, ginnaaw ba bëy, ginnaaw ba nga doog a dem ci nag, ginnaaw doog a dem ci gileem. Léegi hadiyu moom ngay rey nag moom da am lu wàññi ko, daa am lu matut ci aj gi, mu nga di ko rey nag ngir mottale ko, ngir tax ay aj gi gën a mat. Ifraat nag loolu amu ci moom, xam loolu day mel ne kon mu gën a mat. Waaw, bu dee tamaton moom daa gën a neex ndax ifraat dafa metti, ndax fi ne bu dee lu mel ne Sénégal yi ñoom bu ñu aji Madina lañ njëkke, bu ñu fa demee foofu la ñuy armale, Dul Xulayfa yaakaar na foofu la waa Madina armale, mooy boo génnee Madina tuuti rek. Bu ko defee daru tabaski léeg-léeg la ñuy wuti màkk, nga xam ne 10 fan yëpp da nga koy da nga koy dese sa armal, doo sangu, doo dara du la féete kaw nit ci sa bopp di la keral, doo teeñu, doo yooyu yëpp yi ñu ne aay yëpp nga xam ne da nga koy far, da nga koy bàyyi. Loolu nag moo tax mu metti. Armal gi moom da nga koy wéyal. Bu dee tamattu nag moom boo àggee Madina, boo àggee Makka da ngay def sa umra rek, wër kaaba gi, dégg nga moom kii daal di yewe ko, daal di delluwaat ci nag na nga mekkoon, na nga neloon moom, di sangu, di sol say mbubb, def kii ba aj jot muy juróom-ñetteelu fan ba bañ àgg ci nga doog a dem, dégg nga, armalaat ngir def sa aj. Daa gën a neex daal, te it faaw nga rey hadiyu, moo tax ñoom xëy na ñu koy jiital, waaye nag li gën a wér mooy ifraat moom moo gën a wér ci xeet aj yi. Bu ko defee ma jaar ci aj rek ci gàttal, xam nga téere yi am na détails yu gudd yuñ ci def, waaye aj fi ne lu xaw a yomb la dëgg rek. Yomb gi mooy daa mel ñeenti farata la am, mooy armal gi ak wër kaaba, tawaaful ifaada, ak taxaw arafa bu ci topp, dox Safa ak Marwa, dox Safa ak Marwa, yooyu ci faratay la bokk. Ah, sëñ bi lim na ko ci ca Tasawudu Sixaar. Mi ngoog, yaakaar naa ñeent yooyu rek la. Waaw, taxaw arafa ak dox Safa ak Marwa ci la bokk. Waaw, dox Safa ak Marwa ci la bokk, ak armal gi ak tawaaful ifaada, yooyu rek mooy farata yi. Léegi nag ihram bu ñu ko waxee mooy yéene ji ngay def. Am na nag ay sunna yuñ ci yu mu àndal, mu ñeenti sunna comme ni ko sëñ bi waxee ca Tasawudu Sixaar ak yeneen téere yëpp, te subaan ak yeneen. Waaye li tax ma ne lu yomb la mooy moom li ci am solo moom bëriwut sax ay wuute fi ne ci ngir yi liñ ci wuute bëriwut, ndax yonte bi da ko def te lépp ci aju yonte boobu lañ ko jànge. Te mooy la ci ëpp solo mooy yéene, mooy li ñuy wax armal, boole ko di wax labbayka ba keroog, dégg nga, ngay àgg, ngay dem Arafa, labbayka yi du dog. Bu ko defee boo xasee armal nag mooy bu dee waa Sénégal ñoom dañuy dem jawal Madina al Munawwara, bu ñu fa nekkee ay fan Doog faa jóge dem Makka. Bu ñuy dem nag, bu ñuy génn dëkk ba nag, wow la ñu armal. Suñu armalee nag di wax labbayka ba àgg Makka. Bu ñu àggee Makka def li ñuy wax tawaaful xudóom. Saa yu ñu koy wër juróom-ñaari yoon rek lañ koy wër. Da ngay tàmbalee ci fi ñuy alxajarul aswad. Xajarul aswad benn doj bu ñuul la woo xam ni moom ngay gis nit ñi di ko jéem a foon. Fu naqaree foon la nag. Ibnu Abbas moom danaa def bu ñëwee ba tolloog doj wi rek wax allahu akbar, daal di foon ci loxoom dem. Abdullah Ibnu Umar nag moom wax nañ ne daa fexe ba fóon ko moom ak li muy raj lu metti metti te faaw mu fóon ko. Moo tax nga dégg ñuy wax Shadaa'id Ibnu Umar ak Ruxas Ibnu Abbas. Abdullah Ibnu Abbas moom diineem dafa yomboon, moom amul lépp lu jafe daal mu bàyyi ko. Bu Seydina Abdullah Ibnu Umar nag moom da cay ne maanaam da diineem daa tar, ndax da koy bëgg lu ne da koy bëgg a def na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defe woon. Su ko defee boo wëree kaaba gi muy tawaaful xudóom boobu, ginnaaw ba nga julli ñaar rakka, daal dem dox Safa ak Marwa, moom it juróom-ñaari yoon nga koy def. Da ngay dem tàmbalee Safa, ca kaw Safa ngay taxaw, jóge fa dem Marwa mu du yoon nga del si waat. Loolu boo ko defee juróom-ñaari yoon, dégg nga. Ginnaaw ba nag nga dugg biir Màkk nag, fa nga dal nga nekk fa di julli si ci Aram bi rek, xaram bi di fa julli si ba keroog bisu juróom-ñetteel. Foofu la aj di tàmbalee dëgg rek, bisu juróom-ñetti fan ci weeru tabaski, mooy li ñuy wax yawmu tarwiya. Yawmu tarwiya nag foofa la ñuy demee fa ñuy wax Minan. Minan sorewut ak Màkk, sorewut ak Màkka. Foofu bu ñu fa demee dañuy fex ba jullee ci fa tisbaar. Ñu fa jullee tisbaar daal fay fanaan nag. Bu ñu xëyee suba ci bisu juróom-ñeenteel bi muy bisu yawmu Arafa, dañuy dem Arafa. Bu ñu demee Arafa ñu taxaw fa, yendu fa, di defi ñaan. Dañ fay boole nag tisbaar ak takkusaan ba timis. Bu timisee nag wala bu jant bi sooyee rek ñu jógee Arafa dem Musdalifa. Musdalifa foofu dañuy fanaan. Bu ko defee Musdalifa bu ñu demee foofu la ñuy boole ñoom it timis ak gee. Bu ko defee itam buñ xëyee suba ci bisu fukkeel bi rek, fukkeel nga xam ne mooy bisu tabaski, ci la ñuy delluwaat Minan. Bu ñu demee daal di sànni li ñuy wax jamratul aqaba. Ay ñeenti jamra la yoo xam ni ak bërëb la rek boo xam ne dañ ko tabax nii rek, lu mel ni ab ponk de wërale ko miir bu rëy boo xam ne da nga fexe ba yor say xeer rek. Xeer yi fële nga koy fore ca Musdalifa, foofu lañ koy fore. Bu ñëwee sànni ko, sànni juróom-ñaar yëpp. Am na ñoo xam nag day ñëw yor ponkale xeer yoo xam ne mën nañoo gaañ nit ñi, waaye xeer yi moom xasaa la, xasaa mooy xeer wu tuuti rek yooyu ngay sànni. Boo fexe ba mu dugg ci rek baax na, même bu duggutit sa yéene àgg na. Bu ko defee boo sànnee jamra aqaba, dafa am jamra yi, dafa am bu njëkk ak bu ñaar ak bu ñetteel ba. Aqaba locc sam hadiyu bu fekkee da nga defoon tamattu wala xiraan wala nga def leneen luy waral nga war a génne hadiyu. Su ko dee nag watu wala nga jemp foofee nag daanaka la sa aj jeexe fi ne, nga xam ne daanaka la liñ la xaraamaloon lépp day dagan ci yow ba mu des bu dee nit ko am ànd ak soxnaam booloog moom du ko sañ, wala rëbb yooyu dañ ko aaye, ndax loolu taxallul al asgar lañ ko tudde, yow ku bu ndaw la. Su ko defee nag soo sànnee ba sànnee jamra aqaba moom ci bisu fukkeel bi ci suba gi rek ba jemp wala nga watu, da ngay dal di jawali Màkk. Diggante foofu Màkk benn la. Boo demee Màkk nga def dañuy wax tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada moom ponk la, moom it juróom-ñaari yoon nga koy wër kaaba gi, julli ñaar rakka. Foofee nag daanaka mooy at-taxallul akbar, mooy sa aj moom jeena, li la xaraamaloon lépp léegi may nañ la ko, waaw, li la xaraamoon lépp léegi dagan na. Su ko defee nag bis boobu nag mën ngaay demaat. Bu dee Sénégal yi dañuy dem seen dal sangu, dégg nga, ndax boo gannaaw gëj nañoo sangu, ñu sangoo dallu ba ngoon ñu dellu Minan fanaan fa ñetti fan yi topp ci bisu tabaski lañ fay ne. Saa yu ñu xëyee nag dem sànni ñetti jamra yëpp, ñetti jamra, jamra bu njëkk bi ak bi ci topp ak bi ci digg bi ak ba ca bu mujj ba, ñetti jamra yëpp la ñuy sànni bis bu ne. Loolu yi daanaka mën nañ ne mooy aj. Bu la neexee nga sànni, nga def ñaari fan rek, bañ a def ñetteelu fan ba. Bu la neexee nag nga boole ñetti fan yi. Su ko defee nag boo amee ñetti fan Minan, bis bu set nga xëy bu yor yoree rek nga dem sànni ñetti jamra, jamra bu ci ne nga sànni fa juróom-ñaari doj yu ndaw.
Bu 3 fan yi jeexee nag, aj gi yëpp jeex na, da ngay delluwaat Màkka toog fa ba ñibbi jot, nga dem def dañuy wax tawaaful wadaa, mooy wër kaaba gi, wëruk tàggu ko. Aj moo tax lu simple la, lu yomb la. Maanaam 8 fan ci weeru tabaski, foofa ngay tàmbalee dem Minan, yendu ko fa. Juróom-ñeenteelu fan ba muy 9 fan ci weeru tabaski, muy bisu Arafa, nga dem yendu Arafa, fanaani Musdalifa. Boo xëyee ñëwaat Minan, sànni jamra Aqaba bi, daal di dégg nga watu, dal dem Makka, tawaaf tawaaful ifaada, mbir ma jeex. Bu ko dee nag nga dellusiwaat Minan, am fa 3 fan yoo xam ne bi da nga dem sànni ñetti jamra yi rek. Teewul nag lii ma wax nii moom bari na yeneen détails yu bari yoo xam ne mi ngi ci téere yi, boo koy jàng dañ la ko day gën a compliqué. Kon loolu mooy gàttaluk aj Makka. Bu ko defee nag ci Masaalikul Jinaan leeral na fa yu am solo ci ñi nga xam ne dañuy aj, mooy ñoom dañoo war a fexe ba seen yéene Yàlla kese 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 tax. Waaw, Yàlla kese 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 tax. Waaw, mooy nit ki aji waru koo def ci alal joo xam ni lewut, ndax sunu borom moom allahu tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Waaw, sunu borom lu baax rek ak lu teey ak lu lew lay nangu, waaye loo xam ne lewut Yàlla du ko nangu. Waaw, moo tax kon kii aji dafa war a fexe ba mu def ko ci ngëm Yàlla ak sellal te Yàlla rek tax. Fu mel ne noonu suñ réew yi ak réew yu bari, aj Màkka dafa nekk mbirum, dafa nekk daraja la ne la mujj ne joo xam ni am na ñoo xam ni baatu alaaji bi nga xam ne moom la ñuy wax ku aji, nga xam ne moom la ñuy wax alaaji nangam, alaaji diw, am na ñoo xam ne sax boo leen ko waxul dañ lay mere lool, ndax alaaji moom dafa rëy ci ñoom. Donte léegi nag gën naa woyof, bu njëkk la ko mag ñi gënoon a fonk alaaji diw nangam la. Waaye moom aj daal li tax Yàlla nangu ko mooy nga def ko te Yàlla kese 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 tax, dara bañ cee kii. Même ñi nga xam dañuy dem sax ngir jaay fa ay, mel ne jigéen ñu bari fi ne aj at mën nañu aj. Am na jigéen ñoo xam ne fi ne am dañu am lu mat 20 at yoo xam ne at mën nañu dem, ndax dañ fay jaay fi ne ay ujaaj yi li ñuy lekk fi ne jigéen ñooñu ñoo leen koy jaay. Dañ koy yokk nag palaatub ceeb 300 daanaka lañ la ko jaayee. Bu dul loolu lekk naar yi moo fa am, te lekk naar yi xam nga du neex, maanaam ñu bari duñ ko kii. Waaw, moo tax moom ñooñu it ba tey xëy na buñ ko ci yéenewaale ci fiq mën nañoo am aj, waaye li gën daal mooy booy dem bu la dara yóbbu lu mooy aj Màkka kese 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 kese, te bañ caa boole leneen, bañ caa yéenewaale leneen, te nga fexe ba alal ji nga koy defee mu lew. Waaw, li waykat bi wax ne ida xajajta bi maalin asluhu danasu fa ma xajajta walakin xajjatil ayru, xajjatil ayru. Mooy su fekkee ne yow da nga aji Màkka te fekk alal ji nga ko defee lewut, yow ajoo, maanaam bu dee da ngaa war ci gileem, gileem gi nga war rek moo aji ak bagage yi nga yor, da ngaa doxantu rek tukki nga def. La yaqbalu llahu illa kulla tayibatin ma kullu man xajja baytallahi mabruru. Yàlla lu baax rek ak lu teey ak lu lew lay nangu, lu lewut moom Yàlla du ko nangu mukk. Moo tax du jegee ne ku aji rek nee na wax labbayka, ñu ne ko laa labbayka, waaw, wala sax dayka. Am na xadis bu wax lool, mooy nit dana ñëw wax labbayka, ñu ne ko déet, yow sànniwaat ko. Comme ni nga xam ne nit ki dana julli, buñ noppee suñu borom ne su yonente bi nee na ñu taxañ julli gi sànniwaat ko, malayka yi dañ ko sànni, ndax moom julliwut. Waaw, julli moom bu fekkee ne sa xel nekku ci wala boog ni nga koy defee Yàlla taxut, loolu lépp day tax Yàlla du ko nangu. Moo tax nag sëñ bi ca Masaalikul Jinaan mu wax ne ba lim na fa ñoo xam ne dañoo waru ñu bare bari ay xeet, ñoo xam ne ci jihaad lañ waru, ñoo xam ne ci joxe alal lañ waru, ñoo xam ni ci wàllu tasawuf ak ay sëriñ ak yooyu ci lañ waru, ak ñoo xam ne itam ci xeeti jaamu Yàlla yi lañ waru. Suñu wax na ci yu bari, wax ne wa baaduhum bi xajji baytillahi qad xurra wa huwa gayru dintibaahi yaxudu maal almuslimina aljaayi min alsalaatini dawi ictidaai.
Taraahu daa takarruri sa'yi ila abwaabihim taaliba zaadin jazula wa yatazawwadu ila albayt alxaram fi xajjihi dalika bilmaali alxaram wa rubbama yafuutuhu littaabi fardun fa saara mailan lilatabi wa xaytuma rajaca yafxaru bihi ala alquruni aljalisina intabihi wa yaxsibanna kathrata alataaya gadan wala yaxwi siwa razaya wa laysa yadri annahu law jalasa muallaqa alqalbi la kaana anfasa. Loolu sëñ bi wax mooy am na ñoo xam ne dañoo waru te leen war aj Màkka la ci lañ waroo, mooy dañuy dem alal moom jiñ mën a aje moom fu ne dañ koy wutee. Léeg-léeg ñu dem ci buur yi, mel ne fii nii gis nga président bi ak état bi at mu ne dañuy génne ay billet Màkka yoo xam ne dañ koy joxe. Am na ñoo xam ne billet Màkka yooyu lu ne leen di jaral, fu ñu mën a lijjantee ba am ci billet rek danañ ko def. Waaw, bu ko defee nag ngir mën a aj rek. Moo tax sëñ bi ne taraahu daa takarruri sa'i ila abwaabihim, maanaam buntu bu ne dana ko fëgg. Directeur bu ne, commission bi ñee ko yor, waxtu wu ne dana leen ne salaamaaleykum. Su ko defee ngir mën a am rek ci billet yi wala ngir ñu boole ko ci commission bi, surtout maanaam li ñuy wax ñi nga xam ne ñooy bijjanti ñiy aji, mooy ñi ñu tuddee, am nañu leen tuddee, mooy commission bi dafa am ay gaay yu ñuy jël lu xaw jege 100 nit ak nangam wala lu ko ëpp, yaakaar naa yokk nañ ko sax, ñoo xam ne ñoom moo fàtte nañ ko tuddee, waaye ñoom ñooy bijjanti ak di leeral ñi aji seen mbiri aj ak lañ jaaxle di leen dim. Waaye ñooñu am na ñoo xam ne moom buñ demee bañ jox leen badge yi ñu takk, badge yi dañ ko jël def seen poche, bu ko defee moom nga xam ne moom daar duñ ko lijjanti lu mooy seen bopp. Lu xoromu la. Waaw, nga xam ne yow bis boo jógee fii Sénégal moom keroog ngay noppee takk badge yi, ndax dañ leen defal badge yoo xam ne wala mbubb yi leen at yi sax yaakaar naa ay mbubb lañ leen defal yoo xam ni képp ku aajowoo dara boo leen gisee mën nga ñoom nga koy def la, waaye ñoom dañuy jël mbubb yeeg yëpp denc fële, bu ko defee nag moom nekk seen bopp ba aj gi jàll. Te loolu am na ñoo xam ne at mu ne ñu dem ci ñoom, am na ñoo xam ne dañu ajali seen bàyyi seen maam, bu ko dee ñu leen tagg fii yow bi set maanaam kii day aj Màkka, fekk yow li nga def lewut, parce que yow dañ laa liggéeyloo jël la di la fay, liñ la def loo defoo ko ba aj gi jeex. Moo tax yooyu yëpp sëñ bi wax na ñooñu mooy ñi waru ci mbirum aj. La ci gën a doy waar mooy li mu wax ne wa rubbama yafuutuhu li taabi fardun. Léeg-léeg mbiri aj Màkka yooyu day gis ku ci kër kër yi ak di lijjanti ba farata yi lu mel ne tey julli yi sax duñ ko def, wala boog mu faat ñu faat julli, waxtu julli jot duñ ko julli ngir lijjanti rek mbirum aj. Te loolu maanaam genn julli rek bu la naree faat ci yoon wi dem ak dikk, dañuy wax ne aj gi wàcc na la ba ëllëg. Maanaam julli moo gën a foor aj Makka, waaye nit ñi nag ginnaaw xaalis da cee ne ak dugg ci avion yi dem dikk, moo tax léeg-léeg moom julli gi maanaam aj Makka moo leen di gënal. Su ko dee sëñ bi teg ci ne bu ñooñu buñ ñëwee, ñooñu nga xam ne ñoo waru ci mbirum aj, bu ñëwee li ci gën a doy waar mooy dañuy ñëw di ko ndamoo. Wa haythuma raja'a yafxaru bihi ala alquruni aljaalisiina intabihi, bu ñëwee dañ koy ndamoo wane ne aj nañ Makka, te fekk aj Makka moom mook julli rek soriwuñ. Julli fii ba noppi nag toppi di ko noppi di ko ndamoo, xam nga kenn du ko def moom, ndax julli moom dañu dafa bari te itam ginnaaw bis da nga ko def juróom yoon, loolu ko gis kenn ku koy ndamoo. Waaye aj Makka mook julli ñoo yem ci loolu, maanaam def ko ak jaam Yàlla guñ la sant nga def ko, loolu amul dara lu ci ne, dégg nga lu mu la war a dolli. Waaw, kooku nag sëñ bi da wax ne mën naa jàpp ne ëllëg Yàlla dana ko ci fay dara, te fekk moom laa yaxwi siwa rasaaya, ay musiba ak ay mbugal, dégg nga, rek la ko Yàlla xaare ëllëg, du ca am dara. Waaw, ndax bu fekkoon toog na, sëñ bi da ca teg ne bu fekkoon toog na te xelam nekk ci Yàlla ak cofeel gu mu am ci, dégg nga, am bërëb yooyee, loolu moo gënoon ci moom. Fi ne bari na ñoo xam ne ajiwuñ te ñooy ëpp yool fi ne ñu aji. Fi ne maanaam suñu borom la, suñu borom wa tahhir baytiya li taifina, maanaam suñu borom da ko askan ci boobu wax ne sama néeg la, dégg nga, moo tax xol yi jublu ko, ndax Nit ñi itam Yàlla dafa askan ruux yi nekk seen ci ñoom, Yàlla da ko askan ci boobu wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, min ruuxi, maanaam ruuxu suñu borom moo nekk ci. Moo tax ruux yi dañuy bëgg bërëb boobee, dañ koy sopp, da leen di neex. Waaye nag ñi nga xam ne nag ñoo yëg loolu di ko di ci am cofeel goog yi, ñooñu buñ aji wut itam fi ne leer rek ñooy ëpp fuuf tuyaaba ñi nga xam ne ñoo aji. Rawatina yonente bi wax na nit ki bu jullee suba toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, dana ci am yoolu, dégg nga, xajj ak umra gu mat sëkk, ñetti yoon la ko baamu. Kon loolu day mel ne moo ëpp solo yooyu. Aj Makka daal mi ngoog. Léeg-léeg itam nit ñi alal yi ñuy aje Makka day am lu ko gën a farata ci ñoom. Masalan day am ñoo xam ne tey dañuy dëkk ak jaam bu loru. Am na waa ju baax joo mas a dégg ñuy net li ca Saam, ca Dimasq. Day waa ju baax yoo xam ni dafa doon dajale at mu ne, ndax mag ñi bu njëkk noonu lañ daa def, dañ daa dajale di ngir aji at mu ne, dañuy wut condamné boo xam ni lu ñu am rek bu ñu génnee seen dépense la ci des ñu teg ko fa ngir bëgg saa yu matee luñ mën a aji ñu aji ci ko. Te bu njëkk mag ñi dañ ko daa dox. Fi ne Cheikh Omar Fouti yu waaye yaakaar naa 30 at moom dem ak dikkam, loolu la aj gi ba muy aji 20 moom mat na 25 at wala 30 dañuy wax ne moom la aji dem ak dikk bi. Wax dañ ko daa dox, da ngay dox ba àgg ci réew yi di ko dox ba àgg rek waaw. Moo tax at yu bari am na ñoo xam ne ci yoon wi lañ daa faatoo. Léegi moom aj Makka yomb na, waaye léegi la gën a jafe. Nit Yàlla yàgg na ñoo xam ne am na ñett yoo xam ne mujjug jamono mooy gën a yomb, waaye itam ña ca jariñu néew lay doon. Mooy aj Makka day mujjug jamono day mujj yomb. Ndax ginnaaw Cheikh Omar Fouti masalan fan 20 at ak nangam la aji aw yoonam, te noonu mën nga ko def ci ñaari fan ñett. Léegi am na ñoo xam ne ñetti fan lañuy aj daanaka, ñi am mooy ni dëgg-dëgg, ñi ko amut itam gën jaa ëpp du ëpp weer moom waaw. Kon aj ma gën a yomb. Ne ko noonu xam-xam it dañuy wax ne mujjug jamono ci lay gën a yomb. Fi ne xam-xam léegi la gën a yomb. Téere yi ñu daa jàng fii di ko jàngi fu sore sore, léegi lépp mën nga ko am ci ab kale bu ndaw. Waaye fi ne yër ko ak xool ko moo lay tax. Wilaaya yi itam dañuy wax ne mujjug jamono lay gën a yomb. Ñett yooyu nit Yàlla yàgg nañ ko wax, dañuy wax ne aj Màkk mujjug jamono day gën a yomb, xam-xam mujjug jamono day gën a bari, gën a tasaaru, gën a yomba am, dégg nga, wilaaye noonu. Ndax jamono yi day gën a jafee jëf. Day am bu njëkk da nga gis nit Yàlla yoo xam ne daa du ko xalwa 20 at ak nangam, ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, yaakaar naa 20 at def na ko xalwa boo xam ni génnut di def ay tudd Yàlla am. Ku mel ni Abu Yazid Bustaami nga xam ne 7 at yoo xam ne da ko dugg xalwa te taxul mu am buntu daal ci suñu borom tabaaraka wa taala. Bi mu tàmbalee jàmbat suñu borom ne ko sa bakkan xalli nafsaka wa taal, mooy bakkan bi ci moom nga àndal, moo tax mënoo ko am dara, da ngay jël bakkan bi teg ko fële doog a agsi nag. Mi ngoog wilaaya nag kon ci mujjug jamono lay gën a yomb, waaye jëf mooy jafe, jëf lu sell ak xudóor. Xudóor fi ne li gën a nga xam ne moom li nga xam ne moom mënta ñàkk ci tudd Yàlla muy teewlu, te teewlu moom fi ne moom daanaka fi ne kenn mëntu ko am ngir yu yees yi xew ni ay WhatsApp ak yooyu moom sëñ moo fi jële li ñuy wax xudóor, moom loola ko jële, teewlu loola ko fi jële. Yàlla musal ci yooyu, te moom amul pexe, moom pexe bëriwu ci bopp. Kon aj Màkka moom day gën a yomb, waaye def ko defin wu wér wu sell te Yàlla rek rek tax day gën di jafe. Mu ngokk. Waaw, waa ju baax jooju ma doon wax ni moom da doon def condamné boo xam ni da koy dajale ngir bëgg bu matee rek mu aje ci Makka. Yàlla dogal nag ba mu demee ba aj gi jub si mu mat nag, nga xam ne ren la bëgg aji, genn guddi mu tëdd rek ci guddi gi rek ñiñ dëkkal Ñu dégg yàpp wu ñu togg woo xam daal xet gi mi ngi leen di xeeñ. Xam nga yàpp moom bu ñu koy togg moom kenn mënu ko nëbb. Moo tax yonent bi daa wax ne bu fekkee da ngay defar xéewal yu mel noonu, ndax xéewal yooyu yombutoon, léegi léegi xaw a yomb. Bu njëkk dañu am at daanaka yàpp wala tabaski ba tabaski lañ ko daa xewlu. Moo tax yonent bi daa wax ne boo ko toggee da ngay defar ñeex mu baree bari ngir nga mën cee may ñi nga dëkkal, ndax xet gi di leen xeeñ te mësuñu ci loolu, loolu baaxul. Moom nag mu toog ci këram nag ay maanaam gis yàpp di xeeñ ci dëkkandoo yi, te dëkkandoo yi boobu seen soxna la soo xam ni borom këram daa faatu mu bàyyi ko ak i xaleem. Léegi nag ñoom nag ñoo nag fekk am nay fan moom yoo xam ni maanaam dañuy waa kër ga dañuy togg añ, dañuy togg aw yàpp. Benn bis nag mu xëy nag di wax ak soxna si nga xam ne mooy borom kër gi ne ko yéen moom nun li ñu def maanaam léeg-léeg nu kii leen te yéen fan yëpp yéen ngi togg yàpp, fu ngeen jëlee xewal? Soxna si nangu koo leeral fu mu ko jëlee. Ba mu ko sonalee ba sonal nag, soxna si xamal ko ne ko sama xale yi ñoom ñoo dégg maanaam dañoo am ay fan yoo xam ne lekkuñu dara, dañoo gëj a xewlu, maanaam amuñu luñ lekk daal. Bi ma jaaxlee ba jaaxle awma fenn fu ma kii, ma gis xar moo xam ne dafa faatu bañ sànni ko ci seen ba, ma dem fa ndànk ci guddi gi fexe ba dagg ci yàpp moom lay togg fan yii ndax awma pexe. Góor gi nag yedd boobam ne moom yow maanaam gis ne moom mi ngi fii ci wetu soxna si, soxna si loru bay dem di lekk medd, te moom jëpp ci loolu yedd ko tax mu dem jël condamné ba mu condamné woon ñëw jox lépp soxna si, bàyyi aj gi, naa ne at moomu ajut, maanaam lam dajale woon lépp ngi nar ko aje mu jox ko. Yàlla def nag ci aj googa kenn ci nit Yàlla yi, tur wi laay jàppatul, dafa tëdd, dafa aj Màkka ba bisu Arafa ci guddi, mu gis wala mu dégg malaayika yoo xam ne dañuy wax ne ren day ñiñ nangu seen aj bariwut, waaw, ñaar ak ñett daal lañ fi nangu seen aj. Am menn malaayika ginnaaw ba nag mu déggaat menn malaayika mu ne fi ne ren de nangu nañ, far na Yàlla far na nangu aju gaa yépp ngir jëfi waajoo yi nga xam ne ab iskaafi la, mooy ay dàll la doon defar ca Dimasq. Tur wi lay fàtte, ab iskaafi la mooy day liggéey ci ay dàll lay defar rek, dàll yu yàq moom lay defaral ñi nga xam ne ñoo koy ñoo maanaam sa dàll yàqu bu ñëwee mu defaral la, xeetu uude la woon waaw. Léegi nag malayka yi bu mu déggee loolu nag ne malayka yi wax nañ ne ren ay Yàlla mujj na nangu aji ñëpp ci barkeb góor googu nga xam ne moo nekk Dimasq def loolee ak soxna sax te ñëwul sax moom aji, moom it mu jóge fa jaar Dimasq. Ba mu fa jaaree, waaleykum salaam, ba mu fa jaaree ci la laaj góor gi ba góor gi nettali ko lii xew. Kon li ma bëgg a wax mooy nit ki nga xam ne day aji itam war naa xool këram mbaa li ko fa war lépp matal na ko ba feeg muy dem ba delsi, mbaa waa këram duñ fi aajo wala ko. Bu loolu lépp matee nag mu doog a dem aji. Dëkkandoo yi nag mënoo matal ñëpp, waaye sa kem kattan daal li la Yàlla jox leen ci jàppale baax na. Bu ko defee bunt bi ci topp dama xamul boo xam dana ci xajam déet, mooy as Cheikhul Xadim wal xaj, mooy diggante sëriñ bi ak xaj. Wax ne limaada lam yuaddi Cheikhul Xadim faridat al xaj wa sunnat al umra, su'aalun yatakarraru fi kulli munasabat wa qad istantaja al baadu ictibaatan bi sababi aljahli aw suui niya min adami adaa'i Cheikh al Xadim li hadihi alshaira alislamia, li anna almuridiyata la tucti ahamiyatan lil xaj ila awwali baytin wudia bi Bakkata, wa anna almuridina yaxujjuuna badalan minha ila Tuuba xaytu yujadu darixu Cheikh al Mubarak. Mooy dafa am laaj boo xam ne day taxaw waxtu ne mooy lu tax sëriñ bi moom ajut ajiwoon Màkka. Moom Sëriñ Tuubaa ni mu bëggee yonente bi ak alayhi salaatu wasalaam, ni mu fonke lislaam ak nga xam ne mbiri diine yi ak farata yi lu ci ne nam ko daa defee di ko def ci anam nga ko Yàlla gën a bëggee. Bu dee julli moom fu waxtu wi jote rek moom day bàyyi lépp julli, dawut julli, mësta julli sax ci digg waxtu wala ci mujjug waxtu wi, wala mësu ko def, mësula sax tiim moom sëriñ bi lu may benn yoon Te bu ci ne te bi mu amee ndox fay na ko. Léegi lu tax sëñ moom ajiwut Màkka? Loolu laaj la boo xam ni laaj bu yitteel la, boo xam ni rawatina ñi nga xam ne duñ ay murit yàgg nañ ko laaj. Li ñuy wax ci sëñ bi daal ak diggam ak yonente bi ak ni mu ko bëggee, lu tee mu aji foofu. Bu fekkoon laaj bi dañ koy laaj rek bàyyi noonu ngir ba keneen am tontu mu baax, waaye day am ñoo xam ni dañ cay jaare génn ñoom seen tontul bopp, daal ne daal murit yi ci moom dañoo fonkul aj. Xam ne ñoom loolu la ñu wax, murit yi moom aj du seen mbir. Waaw, daal ne ñoom Tuubaa la ñuy aje. Loolu am na bindkat sax yu bind ci loolu, wax ne murit yi ñoom Tuubaa la ñuy aje. Gis nga, gis nañ sax télé lu mel ne Al Jazeera, Al Jazeera mos na fee def reportage boo xam ni loolu la ci wax, dafa wax ne fii moom dañ maanaam màggal Tuubaa ñoom aj lañ ko tudde boobu. Waaw, loolu lépp nag ay laaj la yoo xam ne aaja na tontu. Sëñ bi nag indi na ci tontu yoo xam ne ci ñetti mbir la ko tënk, ñetti tontu yoo xam ne bu ci ne doy na sëkk tontu. Waaw, mu teg ci ne wax yu mel noonu nga xam ne moom wérul ci képp koo xam ne xam nga wala nga gëstu, maanaam murit yi fonkuñu aj wala aj bokkul ci mbirum murit, loolu moom ku xam dara wala nga gëstu dara ci mbirum sëñ moom da nga xam ne wax la ju xam ne wérul daal. Waaye teewul am na ñoo xam ne dañ koy wax ba léegi ak di ko bind ak léegi loolu ngir tontu ko lu moom lu yomb la, mooy lii ci sëñ bi wax rek ci aj, lii ci sëñ bi wax ci aj, bay di ñu fi indi rek mën naa tontu loolu. Waaw, mën naa tontu loolu, waaye teewul moom mu indi ci ñetti xeeti tontu. Beneen wax na beneen itam mooy loolu bay di sëñ bi wax ak li sëñ bi bind ci aj rek te mu bari lool ci téere yi mu bind yépp. Boo demee tasawudu sixaar am na ci bunt, tasawudu shubaan am na ci bunt, mi ngoog Masaalikul Jinaan wax na ci lu bare bari, waaw, ak yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lu ci ne wax na ci lu bare bari. Waaye loolu mën na koo tontu ne ginnaaw sëñ bi bind na ko, dëgëral ko, wax farata yi, wax sunna yi, wane ne lu war la, farata la, dégg nga, loolu mën naa tontu ne kon murit yi sëñ bi moom fonkoon na aj te booloon na ko ci itam. Ne ko noonu itam at mu ne mbooloo murit danañ aji, mbooloo murit danañ aji. Loolu ba tey mën naa tontu wax jooju. Ginnaaw murit yi ci jamono sëñ ba léegi ñu ngi aji moom. Sëñ Tuubaa yéene woon naa aj, danañ fi ñu dañ naa ci ñëw léegi ci li sëñ bi tontu. Waaye bi mu fi jógee sëñ Fallu ci at ma ca topp rek moom maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso dem nañ aji, dem nañ aji. Boobaak léegi nag dëkkul ay waa doomi sëñ Tuubaa sëñ Abdou Xaadir, bu dee ci taalibe murit yi itam at mu ne daanaka ñooy fees at aj. Commission bi yore wàllu aj sax am na ci ginnaaw at moo xam ni kii ko yor ab taalibe la woon, donte nag commission moom daa mel ne moo xamul loolu fu mu jógee, daa mel tubaab yi ñoo ko taxawaloon. Commission bi saytu mbiru aj tubaab yi ñoo ko taxawaloon, dañoo wax ne ñoom dañoo seetlu ne mboolem ñi leen indil jafe-jafe ak di wax ay jihaad yépp dañoo aji Makka, ay Cheikh Omar Foutiyou ak yaakaar naa Maba Jaxu xawma aji na am déet, waaye mboolem ñi leen indil jafe-jafe ñu ci bari dañoo aji. Moo taxoon ñu taxawal commission pèlerinage bi bo ngir képp kuy aji foofu ngay dem, ñu bind la, xool say kayit, boole leen ak gaay yoo xam ne bu ñu demee lu ñu fay def ñu xam ko. Loolu nag ginnaaw bi moom ba léegi si daa mel ne murit du ko jiite, moom benn yoon la ko ab murit mas a jiite. Loolu nag moo xamul état bi moo ko jublu wala jubluwu ko. Ci jamono Abdoulaye Wade daal moom indi na koo xam ne murit la mu jiite kii boobu. Boo léegi nag ba Sénégal di Sénégal ba léegi keneen mësu koo jiite moom di murit, waaye teewul moom murit yi moom ñooy fees aj gi, moom ñoo koy fees. Bu ko defee loolu ab tontu la ci. Teewul nag sëñ bi indi ñetti mbir yoo xam ne bu ci ne mën naa tontu, lu am solo la. Mën naa ci bi ci njëkk, dama yaakaar ne bu ma ko tàmbalee du buñ ko tàmbalee du jeex. Moo tax yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu bi di ñëw ñu indi tontu yi nga xam ne moom la sëñ bi indi ci lan moo tax sëñ bi aji wut ak ndax murid yi dañoo fonkul aj. Ma jeexal rek wax ne li ñuy wax ne Tuubaa lañu aje moom loolu mu amul ci silaay. Yaakaar naa li ko indi weesuwul ne ci français, làkku français, baatub xajj da cay tekki siyaara, Ziyaara ruuxiya ak xaj. Bu dee ci arab dafa am ñaari baat yoo xam ne bokkuñu. Xaj buñ ko waxee Màkka rek lañ ko defee, waaye siyaara ruuxiya nag moom fu ne lañ ko def. Bu dee nag ci français moom amul ñaari baat yooyu, moom benn baat rek la am, pèlerinage. Te moom ni mu koy waxee ca Màkka noonu la koy waxee ci dëkk siyaar yi. Léegi nag li njëkk a bind ci màggal yeeg yooyu, baat boobu la ñuy jëfandikoo. Ñi koy tarjama nag di ko traduire, ñoom ñoo jël baat boobu rek traduire ko niñ ko gisee mooy xaj, te fekk aj ak loolu bokkuñu. Tubaab ku ne xam ne noonu demuñu fa ngir aj Makka, sant Yàlla la ñuy def. Sëñ bi ba mu koy woote loolu la wax, koo xam ni sama mbég sa mbéga, bu bis bi ñëwee nga di ma ci sant la Yàlla. Kon bisu sant Yàlla la boo xam ni dañ fay dem ngir sant Yàlla ci xéewal yi mu defal sëriñ bi te defal na ko ñun ñëpp. Waaw, loolu nag moo waral màggal Tuubaa, loolu rekk la. Kon loolu jotuwut ak dara mbiri aj. Waaw, ñu bari bu ñu demee Tuubaa sax duñ fa def benn li ñuy wax tuquus. Xam nga aj Makka dafa am, da ngay dem ca Kaaba ga di wër Kaaba gi, dem dox Safa ak Marwa, dem Arafa, dem Minan ak Musdalifa, yooyu yëpp fi ne amul lenn lu ñu Tuubaa. Am na ñoo xam ne bu ñu demee màggal Tuubaa sax duñ dem siyaare sax, dégg nga, jumaa ja, kër gañ dal la ñuy dem, nekk fa di xewlu ba màggal gi jeex ñu dellu ñibbi. Waaw, kon ñoom amul benn li ñuy ay tuquus yu ñu fay def wala ay ibaadaat ak yooyu yu ñu ko jagleel amu ci. Waaw, jàng kamil loolu xalifa yi ñoo ko ci dugal, xalifa yi murid yi. Cheikh Abdoulaye yaakaar naa ci la tàmbalee, moo waxoon ne bu màggal gi jubsee, moom sax yemalu koon ci bisu màggal, waaye bu jubsee kenn ku ne na jàng ñaari kamil, murid bu ne ak ku ko mën rek na jàng ñaari kamil, benn bi mu yéene mu def ko addiyee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, benn mu def ko addiyee sëriñ bi. Jamono sëñ Seedu yokk ci beneen kamil boo xam ne wax ne ñu defal ko ko addiyee moom mi nga xam ne mooy xalifa bi. Loolu li daa mel ni moo wëy ba léegi, nga xam ne bu jubsee murid yi farataaloon nañ ko nag ci jamono Sëñ Abdou Lahad foofu kaamil moom, waaye bu jamono yooyu boobu murid yëpp, murid bu ne dana fexe ba jàng kaamil wala mu jàngalu ko ñetti kaamil, noonu lañ ko daa defee. Loolu nag aada yu baax la yoo xam ne dañ ko war a fonk. Waaw, mi ngoog. Léegi nag kon loolu jotuwut ak dara mbiri aj. Waaw, teewul nag am na ay mbir yu bare bare yoo xam ne li tax sëñ bi ci moom ajut nag, moom ajiwul Makka, loolu danañ ci ñëw insha allahu taala ci jataay bee di ñëw. Fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottalee ko insha allah.
Ay malaaka yoo xam ne xamuñu maanaam wàllu
Xamuñu
wàllu Yàlla gi, maanaam ñoom dañoo fii si seen leeru borom ba nga xam ne si malaayka yi doon sujjóotal suñu maam Aadama sax bokkuñ si.
wala yokkut.
May laajte ba xam ñoom xam nañ yonent bi wala xamuñ malaayka yi.
Malaaka moo xamul yonte bi amul. Yonte bi moom ñëpp ko xam, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñee
Dañoo wax ne ni comme ñoom ay xutba yi xutba zamaan yeeg.
loolu waxin la rek, jubluñ ci ne maanaam dañ ci jublu ne duñ seen yitte du jëm ci loolu. Moom malayka yi ay xeet lañ, ñoom dañoo bari. Am na ñoo xam ni ba leen Yàlla bindee ba léegi ci sujjóot lañ ne, duñ siggi mukk. Xam ñooñu wute nañu malayka mi nga xam ne yow ñooy bind sa jëf yi. Am malayka moo xam ne yow bind li ngay def rek mooy yitteem. Am malayka yoo xam ni fi ne booy nelaw, ni ko yonte waxee, dalay wattu ba gunóor yeeg yi fi ne du dugg, duñ dugg sa nopp yi. Malayka yoo xam ne dañ lay wattu. Waaw, kiraaman kaatibiina mooy ñi nga xam ne dañuy bind moom. Ak am na feneen fu wax ne lahu muaqibaatun benn yedde yaxfadunahu min amrillah, mooy ñi nga xam ne dañ lay wattu moom. Dafa am ay malayka yoo xam ne dañuy wattu. Yonte bi wax na ci xadis loo xam ne lu xaw a jege fanweeri malayka ak nangam yoo xam ne nit ku ne boole nañ la ak moom ak kenn ku ne la muy def. Am na ñoo xam ne bëccëg gi la ñuy ñëw, am ñoo xam ne guddi gi la ñuy ñëw. Maanaam ñee nag xëy na ñii nga wax ni xaw ma foo ko gisee, waaye liñ jublu xëy na rek mooy dañoo amul yitte ci wàllu adduna bi. Am na ñoo xam ne seen yitte du mbiri adduna bi. Malayka dañoo bari, xam nga. Am na ñoo xam ne seen yitte du lu aju ci adduna bi nii, seen yitte mi ngi aju ci jaamu Yàlla rek ak insixaal billahi. Waaye masalan xut bu beeg yooyu yëpp dañ leen xam, ñoom dañ leen xam bu baax, ndax malayka dañuy am xam-xam. Maanaam ruuxuk doomu aadama rek fi ne tey bu génnee ci jëmm ji, bu faatoo rek day dellu ci Xamaat lépp, dara du la ump. Loolu nit Yàlla yi tuddee fàttaxu, mooy bu demee ba ruuxam kiiraay yi dox digganteem ak jëmm ji dañ, ruux gu bu njëkk nga xam ne day dellu xamaat lépp, dara du ko ump. Yàlla nag lu kii la. Léegi nag moo tax ñoom ñëpp yonente bi moom ñëpp ko xam, ndax yonente bi ci leeram lañ binde li am lépp. Maanaam Yàlla yonente bi la njëkk a sàkk, mu dig leer goo xam ne ci leer googee la bindewaat di ci des lépp, malaayka yeeg jinne yeeg. Loolu moom moo tax rasul lay ñëpp ko xam. Noonu rek no maanaam doomu aadama yi moo am ñu ko umpale, moo am ñu ko umpale. Waaye gis nga lu mel ne montagne yi, Uhud doy na ci misaal. Uhud yonente bi dara wax ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, montagne bi dama bëgg ma bëgg ko. Gis nga yonente bi ba mu taxawee ci kaw Uhud keroog, Uhud daa yëngutu, yonente bi këdd ko ne ko dalal, usbut Uhud, ne ko dalal ndax ab yonente moo nekk ci sa kaw akub Siddiq ak ñaari shahid, muy Seydina Abubakar moom ak si yonente bi ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Mu daal di dal fa, daal ne tekk. Nit Yàlla day wax ne booba daa bëgg rek, ay lu tax yonente bi këdd ko rek mu daal taxaw. Loolu mu la xam ne bëgg rek, mbégte rek moo ko jàppoon. Bu dee lu mel ne garab yeeg yooyu, gis nga garab gi mu daa taxaw di xutba keroog bi mu ko rombee bëgg a dem wutal ko beneen minbar mu war caa taxaw, bi mu ko rombee rek, ndax dañ ko tegoon ci buntu néegam, yonente bi néegam daa ubbi ko ci jàkka ji, bi mu ko rombee bëgg a dem ca minbar ba rek, garab gi daa yuuxu ba waa jàkka jëpp dégg ko, saxaaba yëpp. Moo tax xadis boobu ci xadis yi gën a wér la bokk, ñiy nettali xadis ñëpp ko nettali, saxaaba yëpp ko fekke. Daa yuuxu yuuxu ne xale bu ndaw ni muy yuuxu, yonente bi ñëw teg ko loxo mu doo ko noppi, alayhi salaatu wasalaam. Muy dem rek, jinne yi itam gis nga bañ déggee inna sami'na qur'anan ajaban, yonente bi dañ dégg muy jàng, mooy ba mu jógee Taayif ci guddi gi, ñu wootante ñoom jinne yépp, daal di ña ca ëpp daal di gëm ci ñoom. Malayka yi ñoom leeru kese lañ, ñoom xam nañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonente bi ñëpp ko xam, boo amee ñu koy wedd ci doomu aadama yi lay doon. Waaw, maanaam ñi xamul rek, ñi nga xam ne ñoo am ay kiiraay moo dox seen diggante ak seen borom, ñooñu ñoo ko umpale. Waaye nit Yàlla yi rek fi ne nit Yàlla fi ne xadis bi mu wax léegi nga xam ne mooy leeru yonente bi ci lañ bind lépp, xadis boobu boo ko xool ci téere xadis yi wérut, dafa am doxfu bu ci ne, am na ñoo xam ne sax dañoo xam ne xadis moo dox, waaye wér na. Ndax li tax wér na mooy nit Yàlla yépp ko saxal. Nit ki saa yu demee ba am dara ci xam-xam ci Yàlla, dana daal di gis ni xadis boobu wére. Razaq Musannaf Abdurazaq nag dafa am xaaj boo xam ne da cee nekkul ci njëlbeen gi, xaaj boobee nag ca la nekkoon. Moo tax bii siiw nii nga xam ne moom njëlbeen nga nekku ci, boobu nekku ci, xadis bi nekku ci, moo tax ñu bari bëgg ne du xadis bu wér. Teewul nag li ma mas naa ko laaj Cheikh Mouhamad lu daaxul misk, xadis boobu mu ne ma moom daif lakinahu saxa kasfan. Saxa kasfan mooy nit Yàlla yi dañoo dem ba janloog wér gi, wala ñu laaj ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax xadis bi wér na, mu ne leen wér na. Xam loolu moom addila yi ñu tegtaloo ci xadis yooyu mënu ko feeñal, waaye lu wér wér la moom, dara gënu ko wér sax. Waaw, ndax xadis yi it dañuy natt rek, nattale la ñuy def ba ne jàpp ne wér na, ndax ginnaaw yonte bi diir bu yàgg lañ doog a tàmbali di càmbar xadis yooyu, teg seen nattukaay yi buñ ci jaarale rek ba mu jàll ñu jàpp ne boobu wér na, bu ci jàllul nag ñu xam ne jàpp ne boobu wérut. Loolu nag mën nañ ko def ay xadis, waaye xadis bi moom wér na. Man gis naa ko ci bind, am naaru gànnaar bu ci bind téere boo xam ni wax na sanad bu gàtt, mooy Abdurazaq mi ngi ko jëlee ci Maamar, mu jëlee ko ci Naafi, mu jëlee ci astaghfirullah, mi ngi jëlee ci Maamar. Maamar mooy cheikhu, mooy sëriñu Ahmad Ibnu Hanbal, te Abdurazaq sax yaakaar naa mooy sëriñu Ahmad Ibnu Hanbal. Moo ngi ko jëlee ci Maamar, yaakaar naa mu jëlee ci Jaabir Ibnu Abdillahi. Wa xadisu Jaabir da ko laaj lan la Yàlla njëkk a bind, yonte bi ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir, nuura nabiyika. Xadis bu wér la. Léegi nag kenn ku ne war naa xam ci saanam. Wa'lamu anna fiikum rasulallahi, loolu la Yàlla wax fiikum. Loolu nag mën naa am pirim zahir, waaye mën naa am fiikum rasulallah. Man fe laqad jaakum rasulun min anfusikum, min anfusikum. Waaw, Rasulun min anfusikum, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Mi ngoog, moo tax malayka yooyu loolu rek lañ jublu. Ñoom seen yitte du jub, du insixaal bil xut bi ak yu demee noonu de, yooyu du seen yitte. Seen yitte mooy insixaal billahi. Waaye teewut ci wàllu xam-xam moom danañ ko xam. Fii dangay gis suñu kilifa yi masalan, am na ku mel ne Cheikh Abdourahmane wala ñeneen, da nga leen gis ñoom Yàlla rek mooy doon si yitte ak jaamu Yàlla. Loolu tekkiwut ne xamuñ ci mbiri àddina yi. Mbiri àddina yi mën nañ la ko gën a xam foofu. Yi ñu def ay politique yooyu yëpp fi ne ñoom duñu wate, duñu def dara, waaye loolu lépp ñoo la ko gën a xam, ndax lañ ci xam sax doo ko xam. Seen mu ne bëgg maanaam loolu du seen yitte. Loolu la yaakaar ne loolu lañ jublu.
Li si des mooy
Waaw.
li si xaw si
Waaw.
comme bi suñ borom waxee arshul azim, gisee boppam noonu malaaka yi mu ko boole ci jaan yooyu.
Waaw. Waaw.
Mu mel ni comme dañuy ñëw ci bisu àtte ba wala boobu rek lañ noppi woon si ñoom, gannaaw looloo taxoon ñu soxla la.
Xam nga loolu de, man li ma jàpp mooy Yàlla ay mbindeefam dafa bari. Fi ne noonu liñ ci xam, ah, buñ ko doon xiyaas ci liñ ci xamut, mi ngi mel ne toq ndox ci géej gi. Géej gi ci àdduna bépp boo leen boolee genn toq, ni ko géej gi ëppee noonu la li ñu xamul ci mbindeef Yàlla yi noonu la ëppee li ñu xam noonu. Moo tax mbindeef yu rëy yooyu ak yooyu yëpp fi ne mi mën nañu am ba léegi, wuy di am itam, waaye noonu xam nga dañ ko umpale. Bala ñu ko xam rek dañoo dem ba fa kasafna anka ghitaaka. Bu ñu àggee foofu daal, bu ñu faatoo daal, ci la ñuy xamaat mbindeef yi am ak yu bare bare bare. Waaye mbindeef yooyu yëpp mën naa am, yu ko ëpp sax mën naa am. Yonente bi xam nga xadis boo xam ne am na xadis boo xam ne boo xam ne tey usina lii wala ko usina lii mooy fi ne nii am naa ndigalul wax leen jenni malaayka moo xam ni diggante mbaggam mi ak dox gi mat na doxu 500 at. Xam nga boobu mbindeef, xam nga loolu moom mbindeef moom maanaam jamono yooyu xeli nit ñi sax mënuñu ko jàpp. Bu ku koy wax yonte bu ko waxee ñi xamul mën a jàpp ne lii daal day wax ah lii muy wax ni. Waaye fi mu ne nii moom mën nañ ko xam, ndax fi mu ne nii dem nañ ba science découvrir ne ñun fii ñu ne majarra bi ñu ne muy galaxie bi ñu ne bi lañ topp, muy suuf si ci jant bi la topp. Waaye suñ diggante jant bi ak yeneen jant yi ay année lumière sana daw iya lañ koy natte. Sana daw iya mooy atum leer, leer ni muy doxe gaawaayu lumière. Lumière seconde bu ne dana ci dox 300 000 kilomètres. Loolu nga am ci minute, am ci waxtu, ba am ci bis, ba am ci at. At moom nag mooy doon tey benn kilomètre masalan ci asamaan si. Nun maanaam jant beneen jant bi gën a jege fii rek, bi gën a jege suñu jant bi, boo génnee fii ne da nga am 500 ati lumière masalan. Maanaam mbindeef yu toll noonu. Te galaxie bi nu ne nga xam ne tey 400 milliards yi biddiw bu mel ne jant bi de, biddiw bu ñu ko waxee jant bi, najm bu ñu ko waxee ci arab mooy jant bi. Yi ci topp ay ar suuf seeg mustari yooyu noonu duñ leen tuddee najm, yooyu kawkab lañ leen tuddee. Am na yenn doj yeneen yu gën a ndaw yu ñu tuddee ay kuwaykibaat ak ay mudannabaat. Léegi nag galaxie bii nag genn kër la goo xam ne 400 milliards yi biddiw ñoo fi dajaloo, doo ko tudd benn majarra. Majarra mooy galaxie. Galaxie yooyu liñ ci xam rek ëpp na 200 milliards yi galaxie liñ ci seen, li nga xam ne seen nañ leen. Maanaam mbindeef yooyu te tey fi ne jant bi, fi ne tey jant bi nu ne rek mi ngi ëppee suuf si téeméeri yoon ak nangam. Tey suuf si ba suuf si nu ne boo ci amoon lu ma téeméeri junni sax lay wax, 100 000 yoon ci ngay doog a am lu toll ne jant bi. Seet ngay wax maanaam mi def yu rëy yooyu fi ne ñu ngi koy fi ne yow da nga daal di mën a xam ne loolu lu mën a am la. Malayka yooyu noonu yonte bi doon wax ak yi ko gën a rëy yooyu yëpp am na ci yoo xam ne moo tax ci nit Yàlla yi di nit Yàlla yi nag ñi nga xam dañoo am kashf, Yàlla mën leen a muril ñu gis xeeti mbindeef yooyu. Am na ñoo xam ne dañuy dof. Moo tax ñu wax ne nit ki góorgóorlu ci lu baax ni faaw dafa war a am sëriñ. Cheikh Abdou Cheikh Ahmad Tidiane ci Jawahirul Maani wax ne nit ki bu demee ba am ba tàmbali ruuxam di sell mën a gis yenn yi, faaw dafa war a wuti sëriñ, lu ko mooy day alko. Ndax am na yoo xam ne boo xëyoon suba gis ko rek da nga daal di dof, yow da ngay tëlbati daal. Mbindeef Yàlla yi lu bare bare la. Yàlla defal na nag nun liñ ci gis bariwut fii ne Yàlla buñ ci gis yooyu moom yàlla buñ leen gaaw a gis xeeti mbindeef yooyu. Waaye yooyu yëpp daal am nañ te ñi ngi am di continuer ak donte noonu gisuñu leen, ñàkk gi leen ñàkk a gis tekki wuñ ne ñoom nekkuñu fi wala kii, ña nga fa fañ ne ak leen yàlla di liggéeyloo mi ngoog. Moo tax yooyu sëñ bi wax noonu ci xaras ak jaan jooje ak yooyu yàgg yooyu noonu la demee mi ngoog. Bismillah. Jaar bismillah. Tarbiya tarbiyewul sa waajur. Xam nga tarbiya moom mooy yow sa jëmm la ñuy yar ak sa bakkan ba lu neex yàlla neex la. Dégg nga, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu, maanaam yow la ñuy yar daal. Xam nga yar bi ñu la yar ni loolu sa baay bu fekkee ne jarul ci boobu yar nga defaale ko du yomb. Xam nga tarbiya xam nga moom ab formation la bu ñuy defal nit, formation la, xam nga formation spirituelle la, maanaam takwin ruux yi la boo xam dañ la ko defal. Da ngay ñëw comme ni nga nekk rek, yow yaa ngi ci tarbiya, nga ñëw sëñ bi ne la del jàngale fi alxuraan, mu dugal la ci daara ji, daanaka warlu la lekk warlu la naan, nga nekk fa di kër kër yi, nekk ci dongo yi, kalaasu gaa yi nga xam ne léeg-léeg ñu sonal la coono boobu ngay dund ak mettit woowu te duñ la ci fay benn dërëm, li ngay def yàlla rek a tax. Léeg-léeg nga dem ca tool ya nekk fa ay maanaam nawet bi yëpp loo xewloo wala loo def yaa ko lijjanti. Loolu dañ ci jublu rey sa bakkan ba yenn bànneex yeeg yenn bëgg àdduna yi ak yenn kii dañ ci yow, ak lu mel ne rëy ñu dindi ko ci yow, yenn jikko yu doy waar yooyu. Bu ko defee boo ko booleeg nag lii ngay jàng ci xasida ak alxuraan ak yu baax yi ngay def nii, loolu day jëmbat ci yow xeeti jikko yu baax yi. Tarbiya googu nag ab formation la boo xam ne moom mënoo ko def di ko defaaleel keneen. Loolu mënoo ko def di ko defaaleel keneen. Lenn am na ci mooy yow li ngay def ci lu baax nga yéene waale ci yool bi dem ci sa baay, te faw mu dem ci sax, ndax sa baay bu fekkee moo la fi indi dugal la ci daara ji ngay tërbiya yow moom loo am ci tuyaaba dana ko am. Waaye nag sa bakkan teqalikoo ngay teqalikoo jikko yu bon yi, bëgg gi ngay bëgg lu baax ak gi ngay àgg ci ngërëmul yàlla, loolu moom yow yaa ko moom. Loolu moom keneen ku ko defut dégg nga du ngeen ci bokk yam. Loolu laa ko jàppe daal. Teewul nag tuyaaba joo ci am moom sa baay dana ci am, ndax ginnaaw moo def indi. Waaw, mi ngoog mi ngoog yaakaar naa.
Sëriñ bi yoo xam ne lépp ak ci kër gi ñu dugal seen sëriñ boo xam ne daanaka moom waaw xam-xam la ñu même Yàlla affaire bi léegi yu la yooyu sëriñ boobu moom ban lañ
Waaw, ndax naan sëriñ. Waaw, loolu nag moom jafe-jafe la moom, mooy ñi nga xam ne tey te sëñ bi daanaka doo ko gis lu may at màggal Tuubaa, xëy na bu màggal Tuubaa boo ñëwee léeg-léeg doo ko mën a sax nuyu, wala boo ko nuyoo boo ko joxee loxo jeex na. Loolu moom xam nga sëriñ nag moom day ay xeet. Am sëriñ boo xam ne sëriñub jàngale la, maanaam jàngale mooy métier, seexu taalim. Am seexu tërbiye boo xam ne moom dalay tërbiye. Boobu it tërbiye ña ko daa def it mooy dañuy ñëw bàyyi seen bopp ak sëñ bi, mu leen di wëlbati ak di soppaxndi ko ci ñoom. Tërbiye googu ñi koy def léegi bëreetul, xam nga. Am beneen sëriñ nag mooy seexu tarxee, nga xam ne moom boo ko gisee moom xool bi mu lay xool rek, maanaam ci la lu bari di jage ci yow, ci la lay soppee daal. Loolu lu ama am la, ndax xadis bi yonent bi wax ne maanaam ki ngay toogal maanaam da ko misaal ci jëlisu su mooy koo xam ni maanaam ki ci njëkk, jëlis bu njëkk bi mooy ki nga xam ne da ko misaal ci kuy jaay parfum. Ki jaay parfum moom boo toogee ak moom benn xet gi xeeñ na, wala mu may la ci parfum bi, wala mu toqala la ci sa mbubb moom. Loolu mën naa am, ñett yëpp mën naa am. Moo tax foofu moom kooku boo toogee moom faaw nga jëriñ. Ki nga xam ne nag mooy beneen ki nga xam ne toog moom baaxul nag mooy koo xam ni bu maanaam mi ngi mel da ko misaal ci koo xam ne day liggéey ci maanaam ab tëgg koo xam ne day liggéey ci xal yi, Di ci lakk feer yi. Kooku benn mën naa lakk sa yére wala xet gu naqari xaw laa gaañ. Noonu la ko yonte bi alayhi salaam misaal. Masalan toog am na ñoo xam ne boo toogee ñoom da ngay jariñu, sa xel day gën a dem ci Yàlla. Loolu bari na lool. Ku mel ne sëñ Seelu masalan boobu mosaa dem ba jóge fa, maanaam faw da nga yëgaat maanaam bëgg lu baax ak xemmem sëriñ bi ak yu deme noonu. Waaw, Cheikh Abdourahmane bi masalan rek, Cheikh Abdourahmane boo gisee xëy na nun boo dëkkee ak ñoom, boo dëkkee ak moom boo doo ko da nga koy miin, waaye boo fi dëkkul moom am na ñoo xam ne moom buñ ko gisee dana bari lu mu def ci ñoom. Masalan li ma bëgg xam ne am na jëmm yoo xam ni gis leen, loolu nag mooy seexu tarqiya lañ jublu, nga xam ne gis bi loolu am na xadis boo xam ne dafa wax ne alladina ida ru'u dukira Allah, loolu la yonte bi alayhi salaatu salaam, mooy ñi nga xam ne boo leen gisee rek sa xel dem ci Yàlla. Am na jëmm yoo xam ne foo leen gisee sa xel dem ci Yàlla. Ñooñu nag ñoom xëy na moo moom jamono ji xaw ma bari na ñoom da bari, waaye tarbiya yu bari moom foofu lañ toll, ndax benn tarbiya wujuñ maanaam nun nag moom li wér mooy jëmmi murid gi moom daa soppi téere yi, daa mel lii ne dund moom li dund moom lu ci ëpp aada la joo xam ni dañ ko fekk rek. Ku mel ne sama classe bi nga xam ne moom ak su classe bi ñun ñëpp da ngay judd yow sa baay nekkoon sëriñ nga judd nekk sëriñ, mbir yi doo ci xam dara sax léeg-léeg nga jëkkee gis gaa yi ñëw. Sunu kilifa gu baax fii ci dëkk bi doomu borom daar la, dafa am benn waay boo xam ne xëy na du murit sax tijaan, ne ko laaj yéen taalibe yi nu ngeen def daal bañ kii la, mu ne ko man nag mbir yi xaw ma ci dara lu may daal daal seetlu naan daal ba ma juddoo laa jëkkee gis gaa yi ñëw moom léegi kenn ñëw di ñu naan dañuy jébbalu te na moom bu ñëw it du ko moo tax mbir yi moom daa soppi ko di aada daal. Waaye sëriñ moom maanaam moom ba nga xam ne moom la sëñ bi wax ci téere yooyu moom booba nit ki itam mooy am coobarewu ñëw bàyyee ko boobu jébbal ko boobu mel nem néew fi wetam, ginnaaw bu mu tànnee ba xam ne kii mat na sëriñ mu ñëw bàyyee ko boobu. Bu ko bàyyee boobu nag sëñ boobu moom day fekk moom it mu xam fam koy jaarle, dégg nga. Yaquudu bil ilaahi lil ilaahi bin nawaasi. Waaw. Waaw waaw, mu bàyyi dee daal nag man ànduma ci. Man li ma gis mooy murid gi moom nii mu tëddee nii fépp foo jébbalu nekk fa, li baax mooy yow nga sàmm kóllëre gi daal, nga jàpp ko kóllëre, maanaam te def sa sëriñ muy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom murid gi moom bu dee ci biir murid gi moom dañu jàpp ne sëñ bi mooy sëñ Tuubaa moom, maanaam nga jàpp ne ci moom nga aju dëgg-dëgg. Ñii dox sa diggante ak ñoom nag benn muy koo xam ne da lay yittewoo di la jéem a jubbanti ak di la teg ci yoon wa sëñ bu bëgg, bu waa nag nga yem ci moom jàppe ko sëriñ boobu ñuy wax ci téere yi. Bu fekkee doo amut ci yow soxla wala yu demee noonu, yow nga sàmm kóllëre ci moom, ndax kóllëre itam goo xam ne Yàlla tax nga, maanaam boo xasee jébbalu ci moom rek am nga kóllëre gu dox sa diggante ak moom goo xam ne Yàllaa ko tax, Yàllaa ko leen boole, te Yàlla daa bëgg kóllëre yooyu ñu bañ ko dagg. Wa afu bil ahdi inna al ahda kaana masuulan. Ca aaya bay wax wa inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi fa sanuti ajran azima. Mooy jëmmi mubaayaa kóllëre la, loolu la teg ko kóllëre la goo xam da nga koo fas ak sëriñ bii nii. Léegi nag da ngay sàmm kóllëre gi rek, waaye nag nga def yitte ci jéem a xam la sëñ ba bëgg ak la sëñ ba nekkoon nga di ca jaar sa kem kattan nag. Boo gisee ne sëñ bi jaaru ci itam nga waaye nag, ndax sëñ bi xam nga waxoon na ñeent xeeri sëriñ yoo xam ni day wane ne am na ñoo xam ne danañ jaar ci ñoo xam ne xëy na mën nañu bañ a mat. Sëñ bi waxoon na ne am na ñoo xam ne day njaacaar luy wommat njaacaar, mooy kuy gis di wommat kuy gis, mooy sëñ bi xam na fi muy jaar, ka muy wommatit xam na mbir yi fi muy jaar. Nee ñoom ñaar buñ jubee pax dañ dox, buñ jubee pax mi neen dañ koy wëri, duñ àgg ci pax mi. Waaye wax nañ itam ne njàccaar luy wommat gumba, mooy sëñ bi xam na fi muy jaar, waaye tere bi mu xamut ci fenn fu muy jaar. Nee na kooku bu sëñ bi jubee accès ci pax moom day wéeri jaar na la, waaye tere bi bu ñëwee moom ci pax mi la jëm. Ñetteel bi mooy koo xam ni moo gumba guy wommat njàccaar, mooy moom sëñ moom xamut fu mbirum yoon wi daal, gumba la, waaye télé bi moom xam na fa muy jaar. Nee na kooku buñ jiitlee Bu sëñ bi ñëwee ba jub pax mi da ciy tàbbi, waaye taalibe bi moom xam nga du ko topp, day wiiri moom. Ñetteel mooy gumba guy wommat gumba moom, ñoom ñaar moom. Ñeenteel bi loolu sëñ bee ko. Kon wane na ne am na ñoo xam danañ jaar ci ñoo xam ne xëy na duñu mel nañ war a mel, waaye taalibe bi moom bu bëggee daal mucc te bañ a nax boppam, day fexe ba mbiram mu wéral ko ak taalibe mu wéral ko. Nam ko wérale mooy gëstu sëriñ bi ak lam nekkoon nga jéem caa nekk sa kem kattan. Waaw, fi ne bari na lu ñuy dund loo xam ne léeg-léeg nag taalibe yi ci moom ñoo bëgg mbumbaay mi ak caaxaan yi la ci am taalibe yoo xam ne loolu leen dàqal fi ne. Loolu it kenn mënu ci dara, waaye la wér moom waxtu ne mooy wér te dara du ko mën a dindi. La baaxoon démb it moo baax rek, la daa mayee dara itam moo koy maye ba léegi. Waaw, te ku góorgóorlu itam te Yàlla rek tax da nga am dara insha allahu taala. Yaakaar naa mënees naa yem foofu sëñ. Waaw.
Sëñ bi daal li mu defee comme di si karaama daal ba ci julli si géej gi, daa mel ni da siy del si comme karaama ci xottu yët yi. Léegi nag damay laaj sax ba xam waxaale yeneen karaama ba xam yëpp ci naan karaama ci xubbal ilaahi wan nabi ak feneen fu mu waxee naan karaama ci kaw na kitaab bi yéen.
Macha
Boo xam ne maam da ci ëppoon ay daraja wala bu si nekk lu
Allah. Lépp karaama la. Julli géej kay dara gënu koy karaama sëñ bi. Julli ci géej gi loolu sëñ bi karaama gënu ko de. Masalan dañ ci jublu xëy na rek ne sëñ bi jàppewu ko karaama. Xam nga sëñ bi am na yoo xam ne xëy na mën na ko bañ a jàppe karaama ndax bindu ko fenn fi ne, bi lu julli ci géej gi fi ne. Bu dul ko nag lu mel ne sëñ Modou Khari Bousso mi nga xam ne nee na sëñ bee ko ko nettali, ak sëñ Moulay Bousso masalan, sëñ Moussa comme nettali na ko waaye waxut ne sëñ bee ko ko nettali. Fi ne sëñ Basiiru waxu ko, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxuñu ko, ñeneen ñi bind ñëpp kenn wax ko. Bu doon nag ñaar ñi daanaka ñu bari fi ne mën nañu waxuñu ko. Seet nga ne bëgg léegi sëñ bi xëy na loolu moo lay xamal ne kon xeeti karaama yu fës yi, xam karaama ñaar la, yu fës dox ci ndox ak julli ci géej ak yooyu noonu karaama yu fës lañ ko jàpp. Am karaama yi biir nag nga xam ne mooy jub masalan ak istiqaama ak mbind mi ngay wax ni ak yu deme noonu, loola ay karaama yu biir la yoo xam ne xëy na moo gënoon a ñor sëñ bi. Moo tax loolu xëy na mu tudd ko karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi, du noonu la. Waaw, waaye nag karaamati xattu yadi nag léeg-léeg gis gaa yi firee ko noo xam ne bokkut ak maanaam xattu yadi moom mooy lépp lu sëñ bi bind rek jublu ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga loolu xëy na loolu la. Am na yenn yoo wax itam ñaar yi, mais xubbul ilaahi wan nabi, loolu karaama la ci sëñ bi. Waaw, kawnul kitaabi fii yadi, macha allah, boobu loolu dara gën ko rëy ci karaama, mooy Yàlla jox gi mu ko jox alquran mu moom ko, jox ko mu donn ko, donnal ko ko, sakko ko boole ci. Yooyu ay karaama la yoo xam ne dara mënu ko gënu ko rëy. Waaw, ak bëgg gi mu bëgg Yàlla ko yonenteem, loolu yooyu nga wax ma man seetluwuma koon, waaye yooyu ba tey xeeti karaama daal bari na, daa am yu fës lu mel ne dox ci jaww ji ak julli cim ndox ak wax looy garab ak yooyu moom karaama yu fës la yoo xam ne nit Yàlla jëpp wuñ ko. Karaama yi am solo, karaama yi am solo mooy karaama yi biir yi, lu mel ne jub ak bañ a mooy Yàlla, an laa yaxsiya karaamatul wali an laa yaxsiya fi zahirin wa batinin wasiya. Moo tax sëñ bi yéenee fës daanaka gisuma fu mu ko tudd, bëriwut bokk, bu fekkee wax na ko bëriwut. Xanaa lu mel ne bi jasakul atuf moom bu demee bay nett li ba àgg ci lu mel ne nag bi xam nga tudd na ko fa, yu mel noonu rek nga xam ne moom day nett li ba àgg si ca waxaale ko. Waaye yeneen yu ci bari moom ginnaaw bi nag la ko nett li nii ay nit ñooñu nettaliwaat ko. Lu mel ne julli ci géej gi moom nettali na ko sëñ Moodu Xari Buso ak sëñ Mawlaay Buso, xëy na mu am ñeneen ñu ma xamul, waaye bindu ko, xëy na bindu gisuma fu mu ko bind. Seetlu ko la bu baax. Waaye yooyu yëpp karaama la nag, karaama yu rëy rëy la. Julli ci géej moom dara gënu koy karaama, ndax moom mbir la moo xam ni xotti baax la. Xotti baax mooy loo xam ni bokkut ak li baaxoo am. Li baaxoo am mooy nit moom bu taxawee ci géej day dugg ci biir, mu ñëw nag taxaw ca di def ay jullee ka sëgg ka sëgg te daal duggul ci biir, loolu moom karaama la, xar baax la. Waaye nag xar baax yooyu nag amul solo ci sëñ bi ak nit Yàlla yépp rek. Yi am solo mooy yu nëbbu yi, lu mel ne istiqaama wa axbaru bi an Noonu la sëñ bi wax. Mënees naa yem foofu yaakaar naa ba beneen yoon. Wasalaam. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil.